Bàyyi ñëw fu waaye xam rek ni da ma nga fay bàyyeekoo di ñëw. Waaw, kilifa yi wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp man yéegee lépp, kilifa yëpp ñu ngi commencé di ñëw, wax dëgg Yàlla. Waaw, kilifa yaa ngi nii, wax dëgg Yàlla, ñi ñëpp ay kilifa lañ, ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi ànd ak sa mbooloo ñëw. Wax dëgg Yàlla, mett na lool nag, nekk na tiis bu metti, mais dañuy nangu ndogal rek, xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaw, Sëñ Seex Saliou moo fi bàyyi ko, doomu Serigne Saliou, moo toogoon xalifa Serigne Saliou, moom moo toogoon xalifa Serigne Saliou, moom moo fi bàyyi ko nii léegi nii. Waaw, moom moo fi bàyyi ko léegi nii. Wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi nii si jumaay, ñu ngi nii si jumaay Tuubaa ji nii, fas yéene toog di ko xaar nii. Waaw, xam naa dañ koy waajale këram ba pare soo gaa indi fii nii. Waaw, wax dëgg Yàlla, mbooloo mi moom ñu ngi takk bu baax a baax di ñëw bu baax. Mbooloo maa ngi ñëw bu baax, fu waaye yéegee naqar ak tiis bi rek, yaa ngi bàyyi lépp loolu def rek dagg sa.